Ndax moo wax moom Seexul Xadim ni hadiyati min al ilahi wan nabi kulliyati safat wa saafattu nabi. Seexul Xadim moo wax ni addiya ji nga xam ni am naa ko mu jóge fa sun borom tabaraka wa taala jëm ci jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jottalil ma ko, moo di kulliyati safat wa saafatu nabi, moo di sama lépp man Xaadimu rasul alayhi salaatu wasalaam. Yàlla setal na ko, Yàlla sellal na ko, njol Màkka setal na ko, njol Màkka sellal na ko. Kon kay loolu dootu mën a tilim. Koo xam ne kii amoo dara ci Yàlla, meloo nenn, amoo benn baatin, saayir sax amoo ko, ngay wëlbati ko di jéem a ŋàññi Sëriñ Tuubaa. Loola mooy won doomu aadama yi ni yow kay yaa ŋàññu, waaye Xaadimu rasul alayhi salaatu wasalaam koo xam ne kii nit ku baax nga, nit ku tekki nga, nit ku am benn valeur nga, nit ku am benn fulla nga, ku am dara ci Yàlla nga, faw nga nangu Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, koo xam ne kii ñëw na ni ab julit laa, nit ki kay bu fekkente ni nee na ab julit laa, am jëmm joo xam ne ji dafa jóg di xeex, am jëmm joo xam ne ji dafa jóg dugg ci téereb alquran bi, nekk ci diine lislaam, di xeexal lislaam, di xeexal jullit ñi, di yëkkati diine lislaam, di ko defar, rafetal ko wet gu nekk ba ñu gërëm ko, tuddi ko Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga wax ni man kooku rek mooy sama soppe di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nit ñëw ni la man mii maay jëwriñam, xanaa kay koo wax ni moom laa bëgg ba am ko ñëw ni la maay jëwriñam, kon kay kooku war ngaa bëgg jëwriñam ji. Bu fekkente ni bii wax gii nga wax ni yonent bi sabab soppee la dëgg la, kon faw nga bëgg jëwriñam. Wante bu fekkee nag da nga ko wax ci saw làmmiñ rek te loolu nekkul ci sa xol, kon doo mën a bëgg jëwriñam. Kon koo xam ne kii ne nga yonent bi rek laa bëgg, faw nga nangu Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ne nga Yàlla rek laa bëgg mooy sa buur, kon faw nga nangu Xaadimu rasulullahi, ndax dafa wax ni waxan naa leen ko sànq, wasixtu bi baaxin sirtu abdan lahu bihi. Kon ñëw na ni maay Abdullahi, ñëw na ni maay Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay Abdullahi, képp koo xam ne kii ab jullit nga bu gëm Yàlla, faaw nga bëgg Sëriñ Tuubaa ndax mooy Abdullahi. Képp koo xam ne kii gëm nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, faaw nga bëgg Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir mooy Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki nag su fekkee ni li muy wax nekkul ci moom, day yomba xam. Te réew mi nga xam ne fi la nu nekk, li fi Sëriñ Tuubaa def ak ni mu ko defee ak ni mu ko liggéeyee, boole doomu aadama yépp ñi benn, jël leen jox leen, takk ko ci genn ak buum jox leen, nga xam ne ku xàjj ko yaa xàjj sa bopp, waaye moom def na ñépp ñi benn. Kon ku ci génn yaa génne sa bopp, waaye Xaadimu Rasul boole na ñépp muy benn. Ana lu tax loolu? Bi mu ñëwee di liggéeyal njol Makka alayhi salaatu wasalaam ba ñu gërëm ko, manoon naa tudd weneen tur woo xam ne ku mu neexul doo ci bokk, waaye dafa ñëw ni maay Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul nag bu fekkee ni jullit nga, kon kay kooka waroo koo daw, da ngaa war a dem ci moom. Kon nag bi mu ne maay Xaadimu Rasul la boole woon ñëpp. Bi nga xamante ni dem na ba am droit taxawal aw yoon, bu ko neexeen mu tudde aw yoonam boppam wala mu tudde ko ab dëkkam, waaye dafa wax rek ni tariqatul muridiya ilallahi, képp koo xam ne kii ci suñu borom tabaraka wa taala nga jëm, yoon wa ci jëm directement mi ngi nii. Kon kay koo xam ne kii jëmoo ca Yàlla, kon doo mën a nangu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Su fekkente ni ab julit nga bu wér itam, yoon wa jëm ci Yàlla kon waroo koo daw, waroo caa teqali koo jëm fenn. Kon bi mu ñëwee tariqatul muridiyya la wax ñi jëm ci Yàlla, ña jëmul ci Yàlla nag moom yoonam nekku ca, waaye ña jëm ci sunu borom tabaraka wa taala daal, Xaadimu Rasul nee na tariqatul muridiyya illallah. Bi nga xamante ni ab dëkkam itam ñëw na, mën na koo tudde neneen noo xam ne kon ku mu neexul doo ko bëgg, waaye dafa ñëw ni Touba. Touba nag bi mu ko tuddee, alquran tudd na ko, hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd ko, te lu Yàlla tudd ci alquran, yonent bi tudd ko ci hadis, julit ñëpp war nañoo maase bëgg ko, ndax alquran moo wax ni Touba lahum usnu mahaib, yonent bi moo waxit ni Touba liman balaqa mi atu rabihin. Kon Touba ñëw na ci alquran, Touba ñëw na ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Touba xam ni lu ñëw ci hadis ñëw ci alquran mooy takkale jullit ñëpp, mu dal di ñëw ni kon sabab dëkk moo di Touba Mbàkke. Bi nga xamante ni itam mu ngi sàkk bis, te kenn ku nekk sun borom nee na kenn ku nekk am nga cër boo xam ne bi bul ko fàtte, na nga toppatoo sa cër ba am ko, wala bul fàtte sa cër ci àdduna, cër bi nga xam ne Yàlla jox na la ko, bul ko fàtte. Seexul Xadiim toppatoo nu sunu cër nun Sénégalais yi, nun africains yi, nun nit ñi ñuul ñi, mu toppatoo nu bis boo xam ne dootuñu jëggaani fenn. Ana bis boobu moo di ban? Moo di màggalug Tuuba. Màggalug Tuuba, Sëriñ Tuuba mënoon naa def am ñibbiseem, wante ana nu mu def? Dafa ñëw ni man bis bi nga xam ne ci la ma Yàlla teg ab nattoom, bis boobu laay màggal. Seet leen Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, bis ba mu muccee moom la taxalan muy tabaski. Seet leen Seydina Muusa.
Bis ba nga xamante ni moom la doon dugg xalwatu ba mu muccee ci xeex mbaak Firawna, moom la doon nekkan ca théoricien di ca jaamu suñu borom tabaraka wa taala, di ko gërëm ngir mucc ga nga xam ne ci gii mucc na ko ca. Seetal Seydina Isa, mucc ga muccoon, moom itam moom la doon màggal. Seetal Seydina Nuhun, mucc ga mu muccoon ca ndox ma, ca tuufaan ma, moom itam moom la doon màggal. Kenn ku nekk balaa bala Yàlla tegen ba mu ko teggee, da ngaa màggal bis booba ngir sante ko Yàlla, ngir tegg gii mu teggi balaa bi. Wuute Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam, moom bi nga xamante ni bis bi ko sun borom tegee nattu bi, bis boobu la ni yéen ñëpp na ngeen ñëw màggale ma ci sun borom tabaraka wa taala, màggale ma ci Yàlla, sant le ma ci yonent Yàlla Muhammad, ngir lépp loo xam ne africain am na ko, lépp loo xam ne nit ku ñuul am na ko, ci bis bii la ko jële. Su fekkee bis bii amul, nit ku ñuul du tekki dara. Ngir lu jiitu Sëriñ Tuubaa itam nag, nit ku ñuul amul benn njëriñ boo xam ne mees na ko andi misaal ni diw defoon na fi nangam tamit nit ku ñuul loo xam ne lii mën na yóbbu tiitaru nit ñu ñuul ñi. Seexul Xaddim nag bis boobu di 18 fan ci weeru safar, dinay am sax ay bindkat yoo xam ni xamuñu dara ci mbiru Sëñ Tuubaa, di bind naan moo di ak dellu seem, wante njuumte la ci ñoom. 18 fan yooyu ci weeru safar mooy bis bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi, moom lay wax xarajtu yawma sabti saamina asar, wante dara taxumaa dem lu dul li xidmatil muxtaari fi sahari safar. Kon mooy bis bi mu doon demee ci géej gi te teg ko ci ndigalul sunu borom tabaraka wa taala, di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy bis bi ñu ko tege woon nattu bi, mu wax ne nañ ma ci màggale Yàlla, sant le ma ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngir ci laa amee lépp lu ma am, te lépp lu nit ku ñuul am, lépp lu sénégalais am, ci bis bii la ko amee. Kon nan ci sant le sunu borom tabaraka wa taala. Loolu mooy bisu màggalu Tuuba. Bis bii di màggalu Daaru Salaam gii nu génn bëkk démb nag, di keroog gaawu, mooy bisum ñibb seem, mooy bis bi nga xamante ni bi mu jógee ci géej gi ci la ñibbisee. Loolu sunu borom tabaraka wa taala moo ko terale Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax lépp loo xam ne gis nga ko ci lislaam te muy lu am njëriñ, Sëñ Tuubaa téel na ko boppam, dañ ko ci roy kay, waaye kenn dootu ko ci roy. Da ngeen di del si seet li nga xam ne mooy màggalu nisfu saabaan ga ñu màggal ci Daarul Muxti, mooy bis bi nga xam ne ci lañu wëlbati woon kaaba gi, wëlbati julli gi, kenn dootu jublu baytul muqaddas, xanaa ñuy jublu baytullaahil araam. 15 fan ci weeru saabaan woowu la amoon. Sëñ Tuubaa ne kon loolu jar naa màggal, mu dëppoo itam ak bis bi Sëñ Tuubaa jëkk a gisee ak Maam Cerno bi mu bàyyi ko ci géej gi, gise gañu gise woon dëppoo ak bis boobu. Sëñ Tuubaa ne na ngeen koy màggal ngir wëlbatik xebla ga ca Jérusalem jëmale baytullaahil araam. Kon loolu mooy tiitar màggalu Daaru Muxti ak gise gi nga xam ne moom la ci Sëriñ Tuubaa gise woon ak Maam Cerno. Kon kay boobu bis nit ñi xamuñu ko woon, màggal nañ ko kon 20 at jëm nangam. Xanaa kon léegi la ko jullit ñi di door di xam, wala buñ ko xaman kon ñu ngi koy door ñi mee def. Sëñ Tuubaa ba mu ko diglee ñu di ko def ak léegi kenn xamul kañ la. Nu del siwaat seet li nga xam ne mooy Kazu Rajab, moo di subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Jiñ yëkkate woon Muhammad yóbbu ca kaw, bi nga xamante ni dem na. Bis bu baax boo gis, bu ñu bëggee suñ borom, bu ko suñ borom bëggee feeñal, da cay feeñal ku baax ku am kartan, ñu jaare ca kooka ba feeñalaat bis booba. Bis boobu di Kazu Rajab, 27 fan ci rajab, Alhaaji Fadilu Mbàkke gane ci jamono ci Daaru Salaam, ñuy màggal gane jamono googale, màggalaale Kazu Rajab googu di ñaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bis boobu di Kazu Rajab ak nisfu Soxbaan, benn bis ëpp leen ci diine lislaam. Sëriñ Tuubaa teel na ko boppam, murit yi màggal nañ ko 30 at jëm nangam, nit ñi door koy xam léegi. Kon dañ leen ci roy, waaye duñ leen, ñoom duñ ci roy kenn benn yoon. Loolu mooy la Sëriñ Tuubaa wax ni fu ngeen dem te ñu nekk ci dëgg, ñoo yéene ànd, wante ku wuuteeg yéen nekkatul ci dëgg. Loolu moo di waxu Xaadimu Rasuul alayhi salaatu wasalaam bi. Kon kay kenn mënulul kenn dara, mënuluma kenn dara kay lañ mën a dégg, waaye kenn mënulul kenn dara kenn mënu koo dégg. Ndaxte bu fekkente ne wax nga loolu itam, moo na nit de dina topp jàng tubaab, di toog ci bangi école ba xëy ñu ne ko yaay njiitu réew mi, muy xëy di doge ay parcelle ci suuf si di ko maye, te suuf soosu mu maye Yàlla borom bi tabaraka wa taala moo ko fi teg. Waxaat ni walillahi miraasu samawati wal ardi, waxaat ni rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma Rahman, te teewul nit di ko maye te néewoo wërta am. Kon kay bu nit yéegee, bu nit toppee kaamilu alquran bi, topp wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sellal jaamu Yàlla, di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bañ xëy ni ko yaay Xaadimu rasul, soo d'accordul ci ni mën naa yóbbu nit àjjana, kon kay loola kiñaan la. Waaye ku nangu ni ab président mën naa am, mën naa maye ak kër, mën naa maye ci suuf si parcelle, te d'accordoo ni Xaadimu rasul mën naa maye kër aljanna, loolu ak naa féq la ak kiñaan la, wante du xam-xam boo xam ne bii bu wér la. Ndax ni zahir amee noonu la baatin amee. Kon bu zahir amee ba Yàlla jox nit ñi Ñuy doon ay président di fal ay lu leen neex ñu def ko ci àdduna bi. Baatin war naa mën a am ba mu fal ay aalim yoo xam ni yu xam suñ borom la ñu ba lu leen neex ñu def ko aljanna, yóbbu nit ñi aljanna. Loolu suñ borom tabaraka wa taala def na ko ci Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam. Kon nag mënumaa yóbbu aljanna mën naa am, waaye Xaadimu Rasul mënut yóbbu kenn aljanna. Ku ko wax, wax nga lu araam, wax nga loo xam ne kenn waru koo wax. Ndax Seex Ahmadou Bamba xanaa àjjana gi la ñuy werante, waaye lum ni maa ci man doomu aadama kenn werantewu ko. Àjjana nag moom dadul tey, te bu dee tey itam képp ku ni kenn mënu ko da nga am kersa. Wante dem gi ci géej gi de moom kooku kenn werantewu ko. Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam ba mu taxawee nga xay sës na rëkk, dara des ci lu dul tàbbi ci biir géej gi, ñëpp joxe nañ gannaaw, Xaadimu Rasul képp ci kanam. Ba nga xamante ni dara des ci lu julli ci ndox mi, jàkke yi lu mu bari bari moom dee su paase suuf si, te suñu borom nag moom daf noonu jullee nga fépp lañu war a julli, waaye Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam moom daf ko defoon ci ndox mi.
Jërëjëf Sëriñ Modou, man foofu waruma la war a dog sax, waaye xam naa ne sa yaram tàng na, waaye nun ñuy déglu itam sunu yaram tàng na. Géej gi daal neexul neexul, waaye moom am na ay seere, ndax tubaab yi doon yóbbu nit ñaa ngi fi, tubaab yi doon woon ñaa ngi fi. Géej gi daal ak Birom Ndar defe naa ni moom am nay témoin, ndax moom du loo xam ne lii dañu naan ku ko defa nag, ku ko fekk woon nag nu mu demee. Ak archive yi daal ku fi dem di nga xam li xew. Continue.
Jërëjëf sëñ Kàbb, loolu am na. Géej gi benn jàkka lay doon, Xaadimu Rasul a koy def. Bureau Ndar benn signature lay doon, Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam moo ko def. Wax naa la sànq ni la du loo xam ne lii lu nëbbu la. Alquran itam tegtal nanu ko, wax na ni kayfa takfuruuna bi ayatillahi wa antum tashaduuna, nu ngeen di weddee lu ngeen teg seen bët ba noppi di gëm loo xam ne da ngeen koo dégg. Xaadimu Rasul moom ak demam ci géej gi bëkk démb la, 1895 dong la, ñu ko fekke woon a ngi fi. Ak julleem ci géej gi bëkk démb la, wax na ci wala ñu bopp mi itam bind ko, man yulqani fil bahri rawman li qurbati fasaadani min al ilahi turbati. Wax naa leen waxtu wu nekk nag ni leen saa su mbind jógee forcé nañu nu gëm ko. Saa soo xamante ni bindeef na rek danoo war a gëm mbind ma, ndax lu nu gëm ci mbind lañ ko teg, ndaxte fekkewuñ ci dara, wante ku bind nag war nañ koo gëm ngir gëm moonu war. Kon bu Sëñ Tuubaa bindee war nañoo gëm. Kon jàkka yi moom ci ndox mi jenn lay doon, Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam moo koy def. Bureau ba itam ca Ndar benn la, Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam moo ko def. Bi mu koy def itam moom dong doonu fi woon ab sëriñ, mbooloom sëriñ mu doon tudde seeni bopp ab sëriñ ni Sëñ Tuubaa ñoo fi nekkan. Waaye ba dara desit lu dul nag ñaati wuti nasaraan yi nga xam ne seytaane leen gemb, ñëpp joxe nañ gannaaw Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam, àndandoo ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ci làmmiñu boppam ni su fekkente ni ragalumaa tuur deret, kon keroog ci jeewal ahlu badrin dana xeexante ak nasaraan yi ayaanan ñu di ko gis ci ay bët, waaye ragal na maa tuur deret bi. Kere mu tàbbi Ndar moom Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam, signé fa signature bi nga xam ne fu ñu ko tudde ba léegi ku dib taalibim da nga bég, ku dib taalibim da nga sant, kuy doomam da nga sant, wante ku dul moom sa signature di su ko nettali. Loolu moo tax ma wax ni sama baay julli woon na ca géej ga moom Cheikh Abdoul Ahad ak rakkam képp ñoo ko mën a dégg. Sama sëriñ julli woon na ca géej ga, taalibe murit ci képp ñoo ko mën a dégg. Kooku moom benn rakka lay doon, wala bu fekkente ni bii keneen def na ko ci bato la nekk, te bu fekkente ni bii réer na xamatul fu mu nekk, day leb waxtu ba dil si. Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam moom ba dara desul lut ñu bëgg koo toñ toñoxal, dañuy bërëti ca gaal ga wàcc ci ndox mi julli ngir seen borom tabaraka wa taala. Loolu la Alquran di wax, qu anfusakum wa ahlikum naaran, na ngeen moytul seen ñoñ ak seen bopp safara, ndax safara tàngaayoo metti na. Loolu dañ koy liggéey ci suñu borom tabaraka wa taala, waaye dee su tëdd rek jaar ci ay téere rek ba wax naan nii laa mel ak nee laa mel. Moo tax Sëñ Tuubaa ni fàttaliku leen biir siis, fàttaliku leen Balham ibnu Bahura, kenn ku nekk sab xam-xam bari woon na ba jéggi dayoo, waaye da ngaa mujj daanu ba kenn xamatu la, seytaane nax la. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi sóoru Sëñ Tuubaa, booy boo sëb jël lu ñu séntu ko, ndee doo dox ñaari fan te xalangu woo, ndax suñu borom tabaraka wa taala ni ma leen ko waxee mooy dal ci kaw képp koo xam ne kii noonu nga Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ni mu ko waxee itam ni ibadatuna faaxat ibadatu gayrina wa billahi min iblisa ma sigrihi usna. Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni bu ñuy tëkkale sama jaamu Yàlla ak goog keneen tey la de, wante bu fekkente ni keroog ci bureau Ndar la 1895 boobu rek kenn tëkkalewul Xaadimu Rasul ak keneen. Keroog ba nga xamante ni bii itam ñu jël sëriñ si yóbbu des na ci, kenn tëkkalewul Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam ak keneen. Keroog bi nga xamante ni moom Cheikh Ahmadul Xadim radiallahu anhu bàyyeekoo na fii ci alxames ci 28 fan ci weeru gàmmo. Wax naa leen ni gàmmo moom xumb na léegi lool, danay neex lool, wante léegi yomb na. Lu tax mu yomb? Kenn ku nekk say taalibe ne fi yow, alkaati yi say jarbaat la ñuy doon, gouverneur yi say bokk la ñuy doon, ñoo ànd ak yow ci gàmmo gi ba noppi di ab jullit, ñooñu gàmmo war leen, kooku gàmmo dana neex, dana yomb. Wante 1895 ci Ndar bi Xaadimu Rasul di def gàmmo ci biir kër gouverneur, nga xam ne gouverneur tubaab bi dañoo weddi Yàlla, weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa gëm Yàlla, Sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fas yéenee gàmmo. Ma ni keroog la gàmmo metti woon, keroog la gàmmo jaran njëgam, keroog la gàmmo amoon solo. Kenn ku nekk joxe woon nga gannaaw keroog. Keroog Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam képp moo gàmmo ci biir kër gouverneur. Loolu moom la ñuy wax lu nekk def ko fa ko mat a defee. Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam moo ko defee fa ko mat a defee. Keroog bi nga xamante ni yëg si na Ndakaaru moom Seexul Xadim, koor la ëndaale Ndakaaru. Ker lañ ko dugal ci néeg bu tàng bi ngeen dégg ñu di ko nettali. Bi nga xamante ni xëyee na fi nag war a dem Gabon, Seexul Xadim keroog bi mu yéegee ci gaal gi, jox nañ ko fa benn biteelu lot koloñ, mu di ko xeeñoo. Tubaab yi séen ko, yaakaar ni gàllaaj la, ñu ni ko tuur ko, mu dal di koy tuur. Wante ba mu ko tuuree, bañ ko laajee, def ni li tax ma tuur ko mooy damay bañ ñi bind ci histoire nit ku ñuul lu ñaaw, ndax su ma bañee dëgëranteeg ñoom bopp, mën naa am ñu jaar fi ba bàyyi ma bañ maa yóbbu, te kon dañ naan bañ ko téyee am na lu mu defoon ba nanguwut a dem, kon titre histoire nit ku ñuul dafay ñaaw. Mu daal di sànni biteel ba ca ndox ma. Wante bi nga xamante ni gaal gi départ na fii ci pooru Dakar, jaar Conakry, teer port bu ñu wax Matadi, ba nga xamante ni teer na ca Matadi ca Congo, ba mu ne cëpp, dafa mel ni waa Matadi gépp dañ leen ni kilifa gii ñëw, yéen ñëpp na ngeen ko siyaaree, kenn ku nekk paquetu biteelu sikki. Kere bi nga xamante ni sëñ Touba wàcc na toog fa mbaaram ma, dañoo rang, kenn ku nekk jox ko biteelu misk bu mel ni bi ñu ko tuurloo woon ci géej gi ci Ndakaaru. Mu di ko xool ba yàgg, mu ni dëgg dëgg suñu borom tabaraka wa taala moo mën a fay. Loolu moo tax sëñ Touba wax ni law alimoo mauna la baadaru ila talabihi walakin jailu talabo xayruhu. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen xaman li nekk fi man, kon da ngeen gaaw ñëw sàkku si ko fii fi man, wante réere ngeen ko dem di ko sàkko ji feneen fu mu nekkul. Sëñ Tuubaa nag wax na ci Masaalik ni lépp looy sàkkoo fa mu nekkul doo ko am. Moo tax ba li ñuy sàkku muy ak texe akuk mucc ak diine lislaam ju set wecc, ci Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam la nekk. Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam, ci moom nga mën a jaar ci diineem, bàyyee ko fii ba Makkatal Mukarram, doo soppi dara ci saw jaamu wiinu Yàlla. Ni ko njol Màkka tërale woon, noonu la ko sun Seexul Xadim tërale, noonu la ko santaane. Boo jógee ci Tuubaa Mbàkke gii wàcc Madinatu Munawwara, doo soppi ni ngay jullee, doo soppi ni ngay wirde. Boo demee ba Màkkatal Mukarram, doo soppi ni ngay jullee, doo soppi ni ngay wirde, ba kere ngay wàccaat Tuubaa. Boo nee cëpp Tuubaa itam, julli ga nga doon julli Màkka di ko julli Madina, noonu ngay jullee waate fii ci Tuubaa Mbàkke. Kon loolu moo tax mu wax ni fu ngeen dem bu ñu àndul ak yéen nekkuñu ci dëgg, fu ngeen dem ñu ànd ak yéen nag ñooñu ñoo nekk ci dëgg. Loolu Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko te noonu la ko defee. Ba noppi dal di wax nag ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, jàpp nu leen ci genn buum gi ngeen xam ne du ngeen teqalikoo ba ilaa yawmi diini, ba kër ngeen di dem aljanna. Ana loolu mooy gan buum? Tariqatul muridiya ilallahi, moom génnewuñ ci kenn, ku génn yaa génne sa bopp. Waaye tariqatul muridiya daal yoonu aji namm ji daal la tudd. Ñu ni fan? Mu ni ilallahi, ku namm ci Yàlla daal yoon waa ngoo, ku nammul ci Yàlla nag Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam woowu la. Wante kenn koo xam ne kii namm nga ca sun borom tabaraka wa taala, yoon waa ngoog, noonu la ko Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam santaane. Ak dogu gi nga xam ne gii dogu na ko, nekk ci li nga xam ne lii loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane woon, na mu ko diglee woon, ci noonu la Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam nekk ci diine, sax ci lu yonent bi digle ni defe leen ko nii. Coow munta bari, xumb xumb munta am, baat munta jóg, kenn munta jóg, kenn munta wax dara ba tax mu soppi ci li nga xam ne lii noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane woon. Ca loola la nekk, musu caa génn. Ñi ko wuut itam ci loolu la ñu nekk te duñ ci génn ba ilaa yawmi diini. Kon kay li mu wax ni man Seexul Xadiim, sun borom bind na sama texe maag samay taalibe ci lawul mahfuus, te deesul ko far, kenn mënu fa egg ba di ko far. Sahaadati bila miha in kuttibat wa kawni al habdal qadima qad sabat. Seexul Xadiim nee na sama texe bind nañ ko ci alubay mahfuus, te loolu kenn dootu ko far, ndax sun borom moo ko bind te du bind di far. Loolu nag bu fekkee dellu si nañ ci Alquran, dañuy fekk Alquran dinu digtal Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam: wa laqad baasna fi kulli ummatin rasulan. Alquran nee na xeet wu nekk danaa jël ndaw yónnee ko ci ñoom. Kon nun nit ku ñu nanu xam ni Sëriñ Tuubaa moo di sunu xeet. Ana nag loolu nin koy xamee moo di ku ñëw nag beru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku mënatut a doon moom ndawal Yàlla. Wante bu ñëwee jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, feeñal ay kéemaan, feeñal ay mujisaat, kooko yoon def nañu gëm ko. Bu nu ñëwee sax waxuma la dara, wante teggin yi Xaadimu Rasul jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak respecté bi nga xam ne bii jox na ko ko, ndax bi nga xam ne bii nit ñaa ngi jëkkante tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nit ñi jaar ci maam yeeg, nit ñi jaar ci giir ak Aasim ak Xusay, kenn ku nekk naa Abdallahi, naa Aminata, nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa moo leen ayu ni leen ee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam du moroom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam du nawle. Ba ngeen di tudd ay ndeyam ak i baayam, la mu gëne nit ñi du ndey ak baay, nu boowate ba mu yor la gëne doomu aadama yi, moom lañ ko war a tagge. Wante nit boo ko wegee doo ko tagg ci ndey, doo ko tagg ci baay, ndax diw ndeyam ak nangam ak nangam kenn waru ko wax. Moo ne nan tagg martaba ba ak baatin ba, moom la gën a ñëpp. Moo tax mu doon wax naan nu boowatuhu xablal baraaya xaddin jalat. Mu ni booba jamono ba muy am nu boo moom Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam, lahu sabqu hiinal jaddi fii tiini yuxsanu. Boobee jamono maamam ji nga xam ne moo di Aadama mu ngi ñu denc ci place boo xam ne bii ci leer la, wante booba amagul ak ruu, te wax nañu ne Aadama mooy awalu xalq. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam la mu gënee nit ñi mooy nubuwa. Moo tax Sëñ Tuubaa liggéey genn xasida muy 12 bayit, mu di xasida gi nga xam ne moom la tënkee moom la tënkee moom Xaadimu Rasul lam yuxlaq misluhu bika, mu di lam yabdu mislul Mustafa Muhammadu. Fukki way la ak ñaar, di fukki arafi alquran ak ñaar, di jaamu Yàlla ak 12 weer. Ba mu jeexee la Sëñ Tuubaa wax ni Yàlla nee na ko ka ibadati sannatin maqbulatin, jaamu Yàlla ak 12 weer yu mat sëkk la. Noonu la ko Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam defee, noonu itam la amee. Foo jànge lam yabdu am nga jaamu Yàlla ak 12 weer yoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko signé garanté ko. Jaamu Yàlla nag yomb na, wante jaamu ñu nangu jafe na. Jaamu Yàlla yomb na, wante jaamu ñu nangu jafe na. Jaamu Yàlla ñu nangu dañ koy defe fiñ ko mat a defee. Fii ci biir réew mi nag bari na ñuy jaamu Yàlla ñoo xam ne suñu borom du leen fay dara. Li ko def mooy lan? Mooy dañuy won gannaaw maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ba noppi di teg ci moom loo xam ne lii du noonu. Te maam Cheikh Ibra Fall day moom kenn koo xam ne kii ŋàññ nga ko wala nga am lu sam xel di werante ci mbiram, na la wóor ne yàqule gu wóor a wóor nga yàqule. Wante nag kenn koo xam ne kii mbiru seytaane laal na la, doo mën a gëm maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Ndaxte xam ngeen ni sariya dafa am, xaqiqa dafa am. Nit ki bu fekkee dafa am sariya te amul xaqiqa du mën a gëm maam Cheikh Ibra Fall Babul Muridina. Waaye bu amee nag sariya bu leer naññ, fokk mu gëm maam Cheikh Ibra Fall, ndax day dégg li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yahni. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni doomu aadama bi daal li nga xam ne mooy tax ak njulitam rafet te baax mooy lépp loo xam ne lii loolu doyu ko, xamul fu ko kooka teg, na ca maandu, téye ci aw làmmiñam. Yonent bi waxaat na itam ni la sakkaata wala salaata wala ajjal bayt wala siyaama ila bil adli. Yonent bi nee na julli du baax, woor du baax, natt asaka du baax, dem Makka du baax, lu dul da ngaa jiital maandu. Su fekkente ne maandu ga day mën naa am mu baax, waaye boo maanduwul moom du baax. Maam Cheikh Ibra Fall bu fekkente ni doyu la, ñàkk julleem gi doyu la, moom néewul kenn kaay nu bañ a julli, moom daal dafa woote aw yoonam woo xam ne martaba la, maqaama la, moo xam ne Yàllaa ko ko jox. Ku ko gëm na nga dem, ku ko gëmul kenn forcé wu la, wante nga di ko jéem a sikkal nag ak di jéem a wax ci moom loo xam ne li du noonu. Loolu day noonu duñu fàttali lu dul kere bi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na bàyyi koo cariñaan ma, Abu Jahlin da koo weddi weddi gu set ni ko demoo fenn. Keroog bi nga xamante ni Omar ñëw na itam ñëw jébbalu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mooy Abu Jahlin daf ko wax ni qabbahaka wa qabbaha ma jaa bihi, daf ko wax ni yaa bon yow Omar, ndax ginnaaw yaa dem di doonub jullit, te itam yaa bon ndax li ngeen andil baaxut muy diine l'islam. Kon kay ku weddi Sëriñ Tuubaa loolu du nu woon lu dul rek na nga xam ne Abu Jahlin demoon na def ko ci yonent bi, te itam classe Abu Jahlin nga, moroomu Abu Jahlin nga itam. Ndaxte yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Sëriñ Tuubaa daf koo wax ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Seexul Xadim daf koo wax ni ñaari wàll la am, baasun wa baslun liman laanu wa man jaar. Wetuk ndeyjoor gi lem la, ci la Omar ñoom naane, wetuk càmmoñ gi danse la di lu wex xatt, ci la Abu Jahlin ñoom naane. Mooy weddi gi ak gëm gi. Noonu la Sëñ Tuubaa mel, ku ko gëm naane nga ci wet gu neex gi, ku ko weddi laal nga ci won ci wet gu bon gi. Képp koo xam ne weddi nga ko nag, booye boo nga weddi Sayyiduna Muhammad, booye boo nga weddi ki nga xam ne mooy sunu borom tabaraka wa taala. Ndax Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni kafaani hafiisun maanihun jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim ushiru nuska. Xam ngeen ni waxi Sëñ Tuubaa moo gën a leer wax jépp, waxi Sëñ Tuubaa moo gën a dëggu wax jépp, waxi Sëñ Tuubaa moo gën a sell wax jépp. Kon kay bàyyi ko fi di wax jeneen wax, loolu ñàkk fu la lay firi ci nit ki. Weddi it waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay firi ci nit ki. Moo tax ba nit ki waxtu wuy bëgg a wax war naa seet mbiram, war naa xam li muy bëgg a wax, xam ndax dana ko yëkkati wala ndax dana ko daaneel. Waaye waxtu woo dee wax jeneen wax te dëkk ci réewum Sénégal, won gannaaw waxi Sëriñ Tuubaa daanu nga, ku gëm joojo wax daanu nga, ndaxte won gannaaw waxi Sëriñ Tuubaa di wax jeneen wax jël lay firi. Yàlla nu ci Yàlla musal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni Yàlla fegul na ma képp ku dib noon ba duma laal man Xaadimu Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko bi mu la fegulee ab noon lu mu la defal? Mu ne wali qaada ahbaban bihim ushiru nuska.
Daf maa dal di xëccal nag ay soppe yoo xam ne yii ñooy feeñal sama jaamu Yàlla. Loolu mooy melokaan yi nga xam ne moom la ñuy def, di feeñal mbindu Xaadimu Rasuul yi, di góorgóorlu ci xasaayid yi, fonk doomi Sëriñ Tuubaa yi, fonk taalibi murit yi, fonk dëkkub Sëriñ Tuubaa bi, fonk lépp loo xam ni lislaam santaane ko, Seexul Xadim bàyyi ko fi. Loolu mooy bihim usiru nuska. Noonu itam la ko taalibi murit yi defee. Noonu nag bi nga xamante ni am na, Xaadimu Rasuul daf caa dal di teg nag wax ni katabtu wa kulli faaraxa sanba wa sirka, nee na wa qablu stira rabbi la si bituhu tarka. Seexul Xadim dafa wax ni man de suñ borom tabaraka wa taala moo ma ni bindal, ma ni lu may bind, mu ne teqali ko naa ak bàkkaar ak bokkaale Yàlla. Kon ku ni taalibi murit dañuy bokkaale Yàlla, kooka kay moo bokkaale Yàlla. Ku ni taalibi murit yi am nañu bàkkaar, kooka kay moo am bàkkaar. Ñu ni ko lu tax? Mu ni li ko def moo di wa xablu stira rabbi la si bituhu tarka, damaa jaayante ak Yàlla won gannaaw bànneexi àdduna yi ngir bëgg taalibi murit yi mucc, ngir bëgg sénégalais yi ku nangu sama nekk mucc. Ci loolu laa jaar ba suñ borom ni ma kullu muridin bi yaluusu yasaadu fa innahu min al asaamu bahadu, tekke ni najjaahumu baaxi min a niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani. Xaadimu Rasul nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal mooy ki nga sun borom tabaraka wa taala moo ma ni musal naa la. Gis nga bi mu nee najjaahu moo musal naa leen, borom xam-xam yépp dañuy déglu ba xam kan moo ñu musal, mu dal di indi foofu wàllu grammaire ni albaaxi ka fii des bu fi lépp jógee moo ma musal, kooku mooy sun borom tabaraka wa taala. Ci lum la musal mi ne niiraan ci safara ko tàngaayam, duniya ci àdduna, wa uxra ak àllaaxira. Ñu ne ko nu mu doone ci àdduna? Mu ne ab murid du def lu koy tax a dem safara. Ñu ne ana luy tax a dem safara? Mu ne won gannaaw Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam ak noonu Seex Ahmadou Bamba. Loolu moom ku ko def ku nekk xamal ni jaar nga ci yoon wi tax a dem safara. Waaye aslamtu nafsi, jébbal naa la sama bopp, ku ko def ci Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam jaar nga ci mucc. Feek bàyyi woo ko rek da nga dem ba mucc. Kon nag dañu war a seetaat baat bi aslamtu nafsi mooy firi dugal naa sama bopp ci ngirum mucc mi. Kon kay feek weddi waatoo na la wóor ne yaa ngi ci ngirum mucc. Ka ko waxagul nag moo nekkagul ci ngirum mucc. Kooku nag Seexul Xadiim jëkkewu ko, ka ko jëkke mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la sun borom tabaraka wa taala wax ne ko fa tabbih millata Ibrahima anifa, demal nga jébbalu ci sa baay Ibrahima, ndax moom a gën a doy ci mboolem ngir yi nga xam ne yi ñoo fi nekk. Gannaaw sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sayyiduna Omar ibnul Xattaab radiallahu anhu defaat na ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni aslamtu nafsi, jébbal naa la sama bopp yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa ngi wax naan wa yawma aslama Jibrilul aminu ata bi isni man fawqal kulli qahaar. Nee na keroog bi Seydina Omar di jébbalu, nee na Seydina Jibril wàcc na ngir seede si njébbalu Seydina Omar ibnul Xattaab, dal di wax ni mualliman anna islaamal fata Umarin busra li ahli sama wal kulli yaxtaar. Dal di wax ni bi mu wàccee kat daf ni yéen waa suuf war ngeen a bég, ngir waa asamaan yépp bég nañu ngir Omar jébbalu na, te baatum njébbal kenn dégg ko woon lu dul ci Omar. Kon nag kaw gi bég nañu, kon waa suuf na ngeen bég. Loolu moo tax jébbalu kon ki ko nanguwute def moo amul xam-xam. Waxuma laa di wax naan deesu ko def ci nit, ndaxte nit moom boo ko xeebee amul loo mën a tee naw, ndax li gën ci nit ci nit la génn, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppi suñu borom moo seedeelaat nit ni ko wala qad karramna bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaahum tafdila. Kon doomu aadama ku ko xeeb ana lan ngay mën a tee yëkkati jébbalu? Kon dañ ko war a def, sart la boo xam ne jullit waru koo bàyyi. Bu koy def itam ci doomu aadama la ko war a def. Kon njébbal farata la. Seydina Muhammad moo ko jëkkee, Seydina Omar def na ko. Bi mu koy def jullit ñi 39 la ñu, diine ñu di ko nëbb ca Daarul Arxam. Keroog bi mu jébbaloo nag la diine lislaam feeñ. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wahwal mu tiimu sawil islaami yawma huda miimun bihi kaana lil islaamu ishaaru. Ci moom Omar moom mot li jullit ña 40. Keroog ba mu ñëwee nag tudd baatum njébbal la lislaam feeñ ci ndigalul suñu borom tabaraka wa taala, màggug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi loolu dee dox itam ba nga xamante ni keneen ku ko àttan nag ñëwaatul, ndaxte njébbal du rek da ngay toog ba mu neex la nga ni na nga kaay jébbalu ci man. Da ngay dox ay sart ci Yàlla, am ay mujisaat, am ay kéemaan, jëf lu doomu aadama di teg seen bët, ndax dañoo wax ni gëm goo amul benn produit yoon. Moo tax Sëñ Tuubaa nag bi nga xamante ni dem na ba ñëpp xam ni kii kenn yemul ak moom, sunu jàmbaar ji tedd ji di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ñëw jébbalu ci Xaadimu Rasul, wane yoonu tarbiya, won yoonu njébbal, won doomu aadama yi fan la ñuy jaar ba mucc, te moo di jaar ci tariqatul muridiyya, def ko itam mu di aslamtu nafsi. Wax naa leen ni l'islam bi nga xamante ni ñëw na, dafa dem ba yàgg jullit ñi jaxasoo ci na nga wax laa ilaha illallah, ndax laa ilaha illallah moo doon sartu jullit ñi. Boo dee jullee ko war a natta sakaaka dem Màkka te waxagoo laa ilaha illallah itam, na nga xam ne sa njullit wérul. Yonent